Sëriñ Abdul Xaadir woo ma woon ma ba ma ñëw, mu ne ma demal ci Sëriñ Saalihu, daa am lum lay liggéeyloo, nga defe ko na mu la ko sante, bu la gërëmee gërëm naa la. Loolu sax mën naa ko wax tey ndax daawuma ci àgg, waaye nag liggéey bi dem dem na ak ba agsi fii, man na maa xam ne yaari ngërëm yooyu am naa ko. Te arab ba dafa wax ci biir waxam ba ne wa rubbama anna ihaarun fa kaba. Maa ngi ci li ma sëñ bi santoon boobee ba tey ak ñi fi dikk ci ginnaawam ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yeesalaat ko, ma nekk ci ba sama borom dogal ñu agsi ci koor gi, am lu ma gàttandu loo xam ne li feeñ na ci sama yaram, ndax yëguma ko woon lu jiitu koor gi. Ba ci aji mujj ci koor gi, ajuma yi ci mujj, ci la tàmbalee ak yëg ci man ci tële, ma di ko sooxaale ne naa dem rek, di dem di dem ba ñu wore, ñu dugg ci kor yi, yetti ajjuma moo ci jàll ci sawaal bi, mu des benn ajjuma, sawaal jeex, muy bi ci sun kanam ni ki suba. Ajjuma jee ñu weesu ak néew doole gën di ma feeñu ba ma daanu foofu ci escalier yi bi may yéeg jëm ca fa may xutba. Waaye ma sant ko Yàlla, ndax am dem ku baax te laa santoon ndigal doomi Sëñ Tuubaa, nga di ca def ba mënatoo, ba moom mu xam ne mënatoo, sa kattan wàññiku na, ba daanu boobu ma ci daanu keroog ajjuma ji ñu weesu, àdduna jëpp seereel ma ko, ma xam ne nag la ma sën bi santoon def naa ci, def ci lu ma mën ak lu ma mën. Bi ko Sëñ Muntaxa déggee, bi ma wooyee jaarale ko ci Sëñ Mustahin, mu jox ma sëñ bi, ma wax ak moom, mu sant ma lool, cant yoo xam ne yi moom dama koy bàyyi ci biir rek. Wax na ma ko, jox na ma ndigalul noppalu ci julli gi, waaye mu ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sa liggéey sa kem kattan. Daal di ñaan nag bu baax a baax ci ñaari taxawaay yooyu ñu def ci ñu def ko nun ko bëgge. Kon loolu mooy sababu jox gi ma ko jox baatub liggéey bi tam ne woon ci man, ma delloo ko ko, ndax ni tële di ni man di amee ni la tële di amee. Xëy na sax am na ñoo xam ne ñi xëy na ñoo ma ëpp at te ñu ngi doxi seeni soxla, waaye fii ma toog nii, bu ma doon jóg bala maa jóg dañ may yëkkati yëkkati ay escalier, mu mel ne jafe na ci man lool, ndax bu ma wàccee ci biir jumaa ji jëm ci buntu jumaa ji jëm si jumaa ji, bant bi laa yor, am ko féete ci sama wet gi, ma jàpp ci mbaggam, am ko ne ci sama kanam yëkkati sama buub ba ma mën a dox. Maa ne daanaka mën na lu ma saa bopp dara, yett yooyu yëpp dañ ma koy defal.
Waaye ma sant Yàlla bu baax, ndax tënk bi amul tàmbali te amul yem, ndax ndigal li def naa ci lu ma man, jéem naa ci lu ma tële ba mu agsi fii. Liggéey bi da dul liggéey bu ndaw, dafa màgge. Kon nag bu ma ci amee firnde, ñëpp xamee ne ak tële ñëw na ci man, ndax mbooloo mi ma taxaw ci seen kanam di julli, dayo ba kenn xamul nu mu toll. Waxuma ñu koy dégg ci bitim réew ak biir réew mi ak fépp di ko seetaan. Ma xam ne moom ni ñu koy waxe, ak tële dañ koy gàttandu. Sëñ bi wax na ko. Kon loolu daal mooy li may ubbee kàddu yi. Waxtaan naa ci Cheikh Mamadou Bachir. Sëñ bi yëg na ko, xawma nag nu mu ko yëge, waaye lu mbooloo mu bare bari teg seen bët tey gaaw a tasaaroo. Moo tax sëñ bi daal di may woo ne ma liggéey bi wàcce naa la ci, noppal naa la ci, ndax xam naa ne tële nga. Mu des liggéeyu jumaa ji ak barab bi ak daaray kaamil. Ñaanal ma nag ne ma rafet naa njort bu baax, ndax ba mu waxee loolu bàggal damaa ñaanal ñaan bu yéeme. Moo tax ma jàpp ne xëy na dinaa ci doxaatu si. Sant naa Yàlla bu baax na, sant Sëñ Tuuba, sant Sëñ Abdul Xaadir, sant Sëriñ Saaliwu ak ñi ko wuutu ba mu fi jógee léegi ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Sant Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne mooy loxol sëñ bi, ay fan a ngi nii muy baagante, te mënoon na maa woo ma di ko fekk si, moo dee sukkati ma ñëw di ko fekk si, waaye day jóg di ñëw wax, ñëwee waxtaan ak man, laaj ma fu sama wér-gu-yaram toll ak fu sama man-man toll ak mujj mu ne ma nañ toog ba àjjuma ji sis, soo yëgee ci sa bopp ak man nga wéy, boo ko ci yëgut ma jox Sëriñ Mouhamadul Fadil ibn Cheikh Abdul Xaadir ndigal mu wut la ci liggéey bi. Mu wax Cheikh Bass ne ko kon nañ ma dimbali rek ma toog kon te noppalu, jox Cheikh Mouhamadul Fadil. Wax na ma léegi ne ma moom Sëñ Fallu fu ma toll daal la ñaanal de, ndax foofu nga nekk day barab boo xam ne moom xam na ne moom xaw ma doy na ma am déet, waaye moom doy na ñëpp. Te it delloo bàtt ba ca ndaalal la, ndax yor na ay war-war yoo xam ne sëñ bi ko dénk mu di ko taxawee, dañoo fa lii dolli ci rek. Waaye nee na ma ñaanal naa la ba tàyyi, ndax xam naa ne bu tële ñëwee ci yow dama xam ne mbir mi du ci mucc. Bu tële ñëwee ci yow maa fa sës. Loolu la ma wax léegi ci kanam mbooloo mi. Kon nag maa ngi seereel mbokk yi, tàmbale ko ci sëñ bi teew, teewal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Fadil mii lappe teewal fi sëñ bi. Maa ngi leen di seereel ne nekk naa ci liggéey bi lu mat 30 at yu tegal ñaar mbaa ñett.
Ñaan yiñ ma ñaanal ñoom ñoo fi tegoon, tàmbalee ci Cheikh Abdou Khadre, Cheikh Saliou ba léegi si ak ñi seen ginnaaw. Ñaan yooyu gis naa ko, ndax musuma jama cim njàng, musuma jama ci julli gi, ci julli ni, musuma runge, musuma gàtt. Loolu nag li tax ma di ko wax, seere sama cant ci Sëñ Tuubaa la ak sukran wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Kon daal loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la ci tàmbalee, moom laa ciy wax. Man cee ubbi bopp ñu bari nag, ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu woote nañ di laaj sama bàyyi, sama noppalu ci julli gi, lii sabab si. Ñii ne lii, ñii ne laa, ñii ne lii, ñii ne laa, mu bari lool. Waaye nag ma xamal ñëpp, adduna bépp, ne leen maa ñaan Sëñ Muntaxa mu dimbali ma ci julli gi, ñu wuutuma ci. Waaye mu ne ma jumaa ji nag ak barab bi ak daaray kaamil ñu ngi ci sa loxo. Bu Sëriñ Basiiru jëlee kàddu gi, lam cay war a dolli dana ko ca dolli. Maa ngi sant ñëpp, di sant bokk yëpp, di sant sëriñ bi, di sant kilifa yi jiitu te taxawaloon mbir mi. Man it may sant, ndax fekkuñ ma ci kawab lal may jéem a wax naa nañ def lii, nañ def laa. Maa ngi sama sago, maa ngi sama xel. Tëll gi ci cër yi la ne rek, waaye yaram wi sant naa ci Yàlla. Kon nag kàddu yi foofu laa koy yemale, jox Seex Muhammadul Bachir li ci war a topp moo taxal ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.